Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di ñaanal Yàlla Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Yàlla itam Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xamante ni moo fi teewee jotaay Cheikh Ibra tey seen kilifa yéen ñëpp, mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaar itam Serigne Mamor mu Cheikh Mouhamadou Mouxtada mu yàgg fi loolu te wér, tey jëwriñu Serigne Touba ci diaspora bi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko fi Yàlla gën a taxawal ngir li mu bëgg a liggéeyal maamam ci diaspora bi ak ci bépp ci umma islamique bi, Yàlla suñu borom dimbali ko ci ba mu defe ko nu mu faw xewee ak njortam. Kon ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ni rek jotaay bi tey jotaay la boo xamante ni dafa bokk, dafa doon jotaay boo xamante ni bëgg-bëgg bi dafa daje. Muy nag jotaay boo xam ne itam ginnaaw bi ñu ci sante Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mouxtada, ndax at mu jot ginnaaw bi ñu sosee li lool ñu doon wax ndawi Serigne Touba boobu ba tey daf koy dëjee ndawi Serigne Touba yëpp ñu ko doon dajeek moom bés wala ñaari bés ginnaaw Bamba Day. Ren jii nag mu bokk mu doon bëgg-bëgg bu daje, muy bëgg-bëgg ci moom di bëgg-bëgg ci ñun. Kon loolu day doon tawfeexu Serigne Touba ñu war koo daje, waroon koo def fële nag ci hôtel bi, waaye ci dernière minute changement am. Ñu ngi ciy siyaar bu baax sëñ Jigal, di ci siyaar bu baax sëñ Murtada mi nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak délégation sëñ Mamor, ñoom ñëpp ñu def ci jàppandal goo xamante ne nii foo ko natt weesu na ko, ba lii nga xamante ne nii moo am nii mën a am fii ci jàkka yi Serigne Xaas fii nga xamante ni waa Mika ñoo koy saytu ci njiit ak Serigne Abdou Karim Samb. Kon tey nag jotaay bi daanaka kàddu yi du bari, ndax jotaay la boo xamante ni sëñ bi daa am message bu mu bëgg a lancé mu jëm ci ndaw ñi. Dañ naan kilifa da nga koy jox sa bopp tabakook boppam, comme que loolu nag mooy li am ci yoonu murit. Li ñuy def rek mooy du mën lu mënta ñàkk jotaay boo xamante ne la exclusivement jeunes yi la ak Serigne Mamor. Li ñu bëgg mooy bu ñu présenté jeunes yi ba pare, amul keneen ku yëkkatiwaat kaddu, présentation képp la ñuy def. Bu ñu paree jël kaddu gi jébbal ko sëñ bi, li mu bëgg ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu dégg mu dégtal nu ko. Bu ko defee bu ñu fi génnee daal di koy tàmbalee jëfe jëme keroog ba ñu fas yéenee gisante waat ak moom incha allah. Kon Mbàkke Balla, ñu ngi lay dalal bu baax, di la wax ahlan wa sahlan, di la ñaanal Yàlla lañ la ñaanal noonu ci tàmbali gi rek. Daa mënta ñàkk képp, waaye xam nga suñu cofeel ci yow. Daa mënta ñàkk képp, waaye xam nga suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg ak suñu takku jëmee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ànd kook yow nag, ndax comme que dañoo nekk ci àll bi di fi liggéeyal Serigne Touba, di fi liggéeyal Serigne Touba, di jàppale Serigne Touba ci li mu wax ni nañ ko ñëw jàppale ci digganteem ak suñu borom. Kon loolu boobu ba tey ñu koy taxawee, nga ñu ci dimbali mbaak xeeboonu benn yoon, ñuy ay ndaw, saa boo ñëwee jox ñu wàccuwaay woo xamante ne ni matewuñu ko sax. Kon Mbàkke dañ la ci sant di la gërëm. Ci kaw kàddu yooyu laay ñëw di la yëgal ni ci diggante bi métamorphose dafay am, maanaam changement dafay am, muy changement tawféex. Ndax li nga xamoon mooy ndaw yi Serigne Touba, Yàlla suñu borom dogal frontières yi ubbeeku, Serigne Touba def tawféex, suñu mbokk taalibe jóge ci yenn bërëb yu fasanti koo ñëw fekk suñu fi, ñu koy wax di jaanu Brésil, Argentine, Amérique du Sud bi. Ñooñ nag bi ñu ñëwee dañoo ñëw indaale ak pas-pas, indaale ak dëggu, indaale ak pasteef, am nag ak njiit boo xamante nii moom moo sosu ci ñoom, muy sëñ Bassirou Lay Baye Fall mii. Bi mu amee ñun itam ñu xool ko, xam ni mbooloom sëñ Touba moom fu mu mënti nekk ci àdduna rek benn la war a doon. Ndax koo ñoo xamante ni benn bii lañ am, mooy li sëñ Tuubaa di wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatahu wal ara wa inni ahmadu. Yàlla suñu borom daf maa indi ci kaw suuf lu dul ngir yees ak sunna suñu borom, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne comme que loolu nag mooy sos coslaay liggéey gi, ñun ñëpp mënuñu fee nekk ba nii dañoo bëgg liggéeyal Serigne Touba ba noppi di tasaaroo. Ñu waxtaan ci suñu biir, ànd kook Serigne Modou Faye mii nga xamante nii moo jiite gone yi nga xamante nii bala ànd kook sëñ Basirou Sadi Male, ñoo jiite gone yi kuréel fii ci soppee Cheikhul Khadim gi nga xam ci 116. Ñu gisee ak ñoom waa Hizbut Tarqiyyah sax woolu nañ leen ci waxtaan ceeg ñoom ngir mën a jël mbooloom ndaw yëpp jël ko def ko benn. Biñ ko defee nag Yàlla suñu borom def ci ndox mu sedd guy, ñun ñëpp à l'unanimité ñu àndandoo ko di ko liggéeyee Serigne Touba, tuddee ko daayira Serigne Touba. Loolu nag mooy li nga xamante ni mooy changement bi fi am ci diggante bi. Ndaw ñëpp dañoo àndandoo bokk doon benn say, bokk pas-pas, tuddee ko daayira Serigne Touba. Amuñu nag kenn koo xamante ne dañ naan diw male moo ko jiite, dañoo boole ñëpp ñi nga xam ñoo jiite woon ci daayira rek def ko ci benn board, def ko ci benn assemblée, di àndandoo di daje dimanche bu jot wala ñaari dimanche di daje fii ci soppe Cheikhul Khadim yi, benn dimanche ci weer wi ñu daje ci bërëb bi nga xamante ni mooy 135 di fa def daayira Serigne Touba, di dajale addiya ngir bés bu matee loo xamante ni lu jëmm la ñu dem ànd ko suñu bàyyi ci kër Serigne Touba gi. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy changement bi fi am Mbàkke, ñu la ko doon dëgmal rek. Kon xam naa damay bàyyi sama ñetti jëwrin yi rek, bu ko defee muy jëwrin Basirou ak jëwrin sëñ Modou, xel day fatt, waaye jëwrin Babacar a ngi fi itam, moom mooy suñu càllale suñu digganteeg mag yi dëkk bi. Ndax.
Ndax da ngeen ni woon, da nga ni woon mag ñi ñi ngi ci dëkk bi yàgg nag, yàgg fee liggéeyal Serigne Touba, waaye na ngeen fexe ba seen diggante ak ñoom loo leen ci mën rek ci rafetal na ngeen ko def. Waaye nag du tee jaxasoo gi mën na koo bañ a mate lool lool lool, ndax jikko yi mën naa bañ a nuroo. Loolu su ma fàttalikoo yaa ne ko waxoon ci jotaay fële ci Sansus 2019. Kon kaddu yooyu ba tey ragal naa ne ñu ngi koy jëfe. Moom mii nag di ndaw ni nun, waaye bokk ci diwaanu laxasaay, laxasaay sosu ci sofu ci Mika. Moom mu taamu moom ay mbooloom wala jotaayam taamu ko ci moom, mu ñëw tàbbi ci suñu biir, nekk suñu càllale suñu diggante ak ñoom, muy lu rafet, muy lu loo xamante ni lu sumuuf la, lu yomb loo xamante ni daf ñu yombalal liggéey bi Mbàkke. Kon ñu ngi lay béral suñu cant ci moom, ndax nit ku ami yar la, nit ku ami teggin la. Fi mu ne nii ñun ñii ñëpp lii ñuy def nii moom mii mënoon na ko, waaye daa di ñëw toog, deful dara, il ne ménage aucun effort, ndax jàmm ak salaam di am. Loo ko wax rek mu ne loolu moom luy jàll incha allahu rabbi. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li fi jàll Mbàkke. Buñ ci amee ndigal rek ñu jox suñu jëwriñ yi ñu yaatal.
Ñoo ngi nuyoo waat di siyaare waat, di la ñaanal fan nu gudd ak wér ak kàttan, suñu borom bàyyi la suñu kanam te ñu dundandoo ko ak yow, te li nga bëgg a liggéey lislaam suñu borom defal lu kawe sa njot, te fas yéene ànd ak yow ci liggéey sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Li damay tënk wax ji rek ngir temps bi. Li sëñ bi wax léegi xëy na loolu dafa nekk loo xam ne ni bëgg booloo rek moo ma ci yóbbee, ndax xam naa xëy na am na loo xam ne ñun ñëpp ñoo tolloo ay at, waaye lenn li Yàlla moo koy def. Bi kër sëñ Tuubaa gi noppi de ba jamono boobu laa ñëw ci dëkk bi, ba ñuy tijji kër gi ba sëñ bi ñëw maa ngi taxaw. Li ci xew-xew yëpp xëy na Yàlla dogal na ca jamono boobu ba léegi ñii ma fekk ñuy samay papa ñu jiital ma, ñu jiitu ànd di liggéeyal sëñ bi, ñu bokkoon ci ndaw ñi nga xam ne ñooy nettoyer, ñooy raxas bu xew-xew amee ngan geeg màggal yeeg yooyu yëpp ñooy nekk ci kër gi ànd koog suñuy moroom, ñoom Modou Faye Diba ak Ousseynou Diop ak Daouda Diagne, Malick Sarr, ñun ñëpp ñoo nekkoon ndaw ñoo xam ne topp ci Baye Mbàkke, lépp lu war ci kër gi lu ndaw di liggéey ñu koy def. Daanaka am na ci ñoo xam ne xàmme nañ bu baax sax ci kër gi ñoo xam ne yéenay ànd. Mu nekk loo xam ne jarut sax xëy na ràññee gi, waaye dañoo siyaare sëñ Mourtala mu ne loo leen di def rek suñ borom mi ngi koy gis, loolu doy nu ba nga xam ne lu ñuy def rek ci loolu la ñuy gis. Bi li sëñ bi wax léegi bi ñuy ñëwee ñii sax bi ñu ñëwee ñoom ñu leen di wax ndawi sëñ Tuubaa, loolu lépp fi la ñu fekk, waaye ñun ñi nekk ak ñoom ñu am lu ñuy gis ak lu ñuy yëg, te xëy na sax ñi ñi mag xëy na loolu du leen ci fekk, duñ ko yëg wala duñ ko xam. Bi ñuy ñëwee ñuy boromi Pastef yoo xamante ni Yàlla dogal ma jaxasoog ñoom di leen gis di bàyyi ci xel ci ñoom loo xam ne xëy na sax ñoom bàyyiwuñ ko xel ci man, waaye li ma fi jiitu woo li ma fi fekkoon ñoom bi ñëwee ma ne danaa ku ñuy wax sëñ Maar sax moo njëkkee loolu. Sëñ Maar moo ñëw ci Pape Dramé ne ko dafay am ndaw ñu fi nekk ñoo xam ne bu ñu leen bàyyi ñu demal seen bopp, nañ fexe leen a jël dugal leen ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi ñu eggale kër sëñ Tuubaa gi ñu nekk benn. Sëñ Maar commencé dox loolu, ma ne ko sëñ Maar lii ngay dox lu ma ci mën dinaa ko def, te ma xam ne sëñ Maar mag la, ñii maa gën a neex ak ñoom, ma jàppale loolu ci sëñ Maar pour ñun ñi ñëpp ñu nekk benn fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa. Boobu nag fekk na ma nekk ci kuréelu xaside gi. Kon sëñ Modou mi bu man sax li ma indi kuréelu xaside gi ca laa jóge, waaye comme que Yàlla dogal na ma nekk ci laxasaay, mu nekk ci bureau Mika, ma xam ne dana bëri loo xamante ni dinaa leen ko mën a leeral, dinaa ko mën a wax ci ñoom, wala muy ay jëf yoo xam ne dana dalal seen xel ci jàpp ci liggéey bi. Moo waral ma taxaw ci tem ngir loolu am. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu nekk ay nit ñoo xam ne cër bi ñu ma jox sax mënuma la ko wax, te lépp nag xam naa ne liggéey sëñ Tuubaa lañ ci jublu. Kon lii daal sëñ bi moo nekkoon tënk gi.
Bëgg nañ lool ci ni nga xamante ne noonu ngay taxawee mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk yu fanoo yëpp, muy dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñu ngi koy topp di ko saytu di ko gis. Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal gudd fan, ñaan suñu borom gën laa dëggal ci liggéey boobu. Naa ne li nga xamante ne moom mooy kàddu yi nga xamante ne moom la ñu yëkkati di leeral ni lii nga xamante ne tey moom la ñu mbébét ngir boole li nga xamante moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi, ngir ñuy yëkkateendoo di doorandoo, nga ñaan suñu borom dëgëral ñu ci. Xam naa ne néew nañ ci doole lool, te tamit xam naa ne pakk-pakk yi nga xamante ne moom lañ ciy jànkonteel naa ne bari na. Nga ñaan suñu borom yaata suñu xol, leeral suñuy dënn ba ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee ñu jekkoo ko noonu bak Sëñ Tuubaa. Boole bi nag dara indiw ko lu dul ne tat gisoon nañ ne pàcc-pàcc yi ci nga xam ne moo am ci dëkk bi bari woon na, te saa yu ñuy dajee lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ñoo koy defandoo, ngir ne tey jii ni ñu bañoon gis lenn loo xamante ne tey jii ni rek am na ci luy ay mét-mét yu daan jóge ci xolu mbokk taalibe yi, ñu koy gis ci xaajaloo gi. Baye Maar wax dëgg Yàlla jug dox ci ay jéego yu am solo.
Ñii nga xamante ne wax dëgg Yàlla tamit ñooy suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo jóge ci Brésil, jóge Argentine, am na ñoo xam ne Sénégal lañ jóge direct, am na ñoo xam ne Turquie, bari nañ fu ñu jóge ci dëkk yi ñëw ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Wax dëgg Yàlla ñëw dëgëral li nga xamante ne moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa, ndax mënoo ñëw ci dëkk bi nekk ci leneen, waaye dañoo ñëw xooluñu loolu lépp, dëgmal Sëñ Tuubaa te seetuñu ci dara, wutuñu ci dara nag. Sëñ Tuubaa képp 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 lañ ciy xool, xooluñu ci benn intérêt bu jëm seen bopp, xooluñu ci benn intérêt boo xamante ne Sénégal lay jóge wala nanga wasa, yooyu yëpp xooluñu ko. Sëriñ Tuubaa képp lañu xool. Bu dee wàllum liggéey kenn mënu leen ci, bu dee wàllum joxe kenn mënu leen ci. Ñun ñii nga xamante ne ñun lañ fekk ci dëkk bi, wax dëgg fa Yàlla dañoo yokk suñu pas-pas, gën ñoo dëgëral suñu laxasaay ni nga xamante ne noonu la ñu war a doxee ci liggéey bi. Xam naa ne tamit ñu ngi lay sàkk tamit Mbàkke di dagaan rek ngir ne kat li nga xamante ne moom lañ liggéey Sëñ Tuubaa bi te ñun ñëpp bëgg ko suñu xol lool. Bu ñu sañoon tey jii nii lépp loo xamante ne day am ci dëkk bi ñu ciy tudd sëriñ bi rek, lu kawee kawee lay doon, loo xamante ne lu ñu seen ca kaw lay doon, mu matale boor yëpp, mu matale wàllum njàng mi, mu matale wàllum gëstu mi, mu matale wàllum dëggal gi, matale wàllum joxe bi. Loolu lépp bëgg nañ daal Mbàkke nga ñaanal ci bu baax a baax a baax, ndax mébét yi nga xamante ne moom la ñu am kawe na lool, te tamit li nga xamante ne moom la ñu bëgg a def bari na, te xam naa ne du yomb. Ñu ñaan tamit Mbàkke nga ñaanal ñu suñuy papa yi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, suñu borom defal leen gudd fan ak wér te ñu doon taxawee liggéey bi. Ñu ñaanal leen tamit, xam naa ne wax dëgg Yàlla jéem nañ lépp loo xamante ne lépp lu ñu mën rek, wax dëgg fa Yàlla jéem nañ ko. Dëkk bi metti woon na, mel woon nii bu njëkk nii nga xamante ne tey jii ñun noonu lañ ko fekkee, mel woon noonu. Waaye Mbàkke ñu ngi ñaan tamit ñun ñi nga xamante ne dañoo mébét boo xam ne dafa kawe ci li nga xam moom mooy liggéey bi, bëgg nañ daal taxawu ko taxawaay boo xamante ne dañ naan wax dëgg Yàlla dañ leen di gën a dimbali, gën a oyofal seeni mbagg, ndaxte xam na ne li ñu yenu diis na. Waaw, ñu bëgg daal Mbàkke ñu yaatalal ñu loolu, ngir ne kat ñun ay taalibe képp lañ, dañoo bëgg li nga xamante ne moom mooy liggéey bi kat mu kawe lool lool lool, te di si sàkk ngërëmu Sëñ Tuubaa képp nag. Waaw, ñu loolu daal moom ñu ngi koy ñaan Mbàkke di koy, ndax xam naa ne yenn saa yi mu am ay incompréhension diggante mag ak xale, te comme que lépp ñoom ñoo féete fële di ko jiite, bëgg nañ daal lépp loo xamante ne lu ñu ci def daal ñu ngi koy leeral bu baax a baax a baax. Am na ci ay lënt yoo xamante ne day am suñu diggante yenn saa yi, te wax dëgg Yàlla xam naa ne du doon loo xam ne lu ñuy gënal la Mbàkke. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi ñaan daal, ñu ngi sàkku ñaan, néew nañ ci lool, di sàkku ñaan itam Mbàkke nga ñaanal mbooloo mi, di ñaanal xale yi, ndaxte am na ci ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla buñ duggee ci liggéey bi xemmeem ñi nga xamante ne ñoo ci nekkoon bu njëkk, comme ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñ, ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam. Wax dëgg Yàlla am naa ne am na ci ñoo xam ne wax dëgg fa xam naa ne bëggoon nañu teew, waaye duñ mën a mën ko mën a matale. Ñun dañoo ñëw fekk fi ay jëwriñ ñu taxawee liggéey bi. Wax dëgg fa Yàlla ku ñu mel jëwriñ Bassirou, sëñ Ahmed Diop, sëñ Boubacar Diallo, ñoom ñoo ñu teete ci li nga xamante ne moom mooy liggéey. Sëñ Babacar mii doon wax tamit ci daayira bi lañ ko fekk. Ñun ñuy ndaw bëgg nekk ci rek, bëgg ngir ne kat xemmeem bi ñu bëgg mooy gën a yokk liggéey bi. Nga ñaanal xale yi, ay jàmbaar dëgg lañ, dañuy daje ci li nga xamante ne moom mooy xaside yi, di daje li ci nga xamante ne moom mooy liggéey bi ay bés yu baree baree bare, bàyyi seen temps, te dëkk bi xam na ni mu demee ci wàllum alal ak wàllum koom, wàllum intérêt yi nga xamante ne moom moo am ci dëkk bi, ngir loo def kat intérêt baa ngi ca côté. Waaye daal ñu ngi sàkk yiwu yombal xiyaam bu baax a baax a baax Mbàkke, ñu ngi sàkku fan nga ñaanal ñu baax, ñaanal xale yi tamit seen dënn yaatu, ngir lii nga xamante ne moom la ñu mébét daal Mbàkke ñu mën koo jekk bu baax a baax a baax.
Ñun nag fi ñu gën a mën a waxe mooy dañuy jëwriñu Baay Faal fii lañ ñu wax, ñu ne ñun la, ñu ànd kook ndaw yi mu tudd Axlul Jaayante. Ñu ñëw fekk fi ay ndaw, ñun ndaw yi Serigne Touba ak soppe yi waa xasida, ñu ànd ak ñoom. Mais ñun moom Baay Faal yi ci lañ bëgg a kii, mais dañuy àggaleel sëñ bi liggéey bi ci daayira Sëñ Touba boobu, mais position Baay Faal lañ ci taxawee, moo tax ñu tudd Axlul Jaayante. Ñu jógee Argentine, Brésil, Chili, Turquie, fu ne di jóge na fa rek bokk ci daayira boobu. Mais loolu yëpp dañoo àndaat ñun ñëpp ñu bootu ñëw àndaat ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi pour doxal ko mu nekk benn. Lan ca jublu nag sëriñ bi mooy dañoo ñëw ci dëkk boo xam ne mi ngi dox, mais bañ nekkee fële dañoo jàpp ne dëkk bi weesu na fii ni muy doxee ci Sëñ Tuubaa. Ndax la koy waral mooy ñi fi nekkoon ñi ngi jëf, am nañ pësteef bu baax, mais jàppoon nañ ne kër gi war naa mënoon a àgg ban jublu ci Brooklyn wala Bronx, ndax ay xéewal la koy joxe, te alal ji ñuy ngar-ngari ñun ñëpp aajo dong la mën a faj. Ku ci am sa yittey bopp yaa ngi fexe sa kër bopp na mën a rafete ak na mën a jege, wala oto bu rafet nga ñëw ba njëkkante jënd ko. Kon am na système boo xam ne force ñu changé ko, nit ñi mën a jublu ci kër Sëñ Tuubaa gi. Gone goo jub ba yorub kaye di ko laaj ci kër Sëñ Tuubaa gi, day mel ni mag mi koy laaj sax day am xet bu mu koy xeeñ. Kon loola war nañoo xoolaat baatin boobu wala sikk soosu loolu lan la Ba nit ñi ñemeetuñ loolu. Ku lay woo ci Sëñ Tuubaa mu mel ni dafa am lu nekk ci kooka. Loolu dañ doo war a dimbiliwaat mu leeraat ci bopp nit ñi. Man de wax dëgg Yàlla, ba ma fi ñëwee ba tey ak ñi ñu àndal ñu bëreen ci joxe, mais léeg-léeg nga ñëw di wax sax nit mooy la waxi paay bu ma ko wax. Te man mii bu ma ñëwee di laaj ci daayira Sëñ Tuubaa bi wala daayira Maam Cheikh Fall bi yëkkat dara, amul gone goo xam ne danga ma gàntu. Ku ci yorub socc noonu tox sax bu ma gisee dama koy nëbb, te man mii maguma leen. Lu tax gone gi war ma jooju ñu am ci man, lu tax mënuñu koo am ci mag ñi? Lan mooy problème bi? Bëgg nañoo liggéey Sëñ Tuubaa, nan ñu ubbul porte yi te yaatal ñu te xajoo ñu, ndax loolu li koy waral day mel ni xajoo gi nag dafa xaw a des, góom bi dañ koy laal. Ban fi ñëwee ba tey ba ci sa démb, sa jotaay démb bee rek, am na ci mag moo xam ne gone yi nga xam ne dañoo yoroon sécurité, mi ngi koy wax bu ngeen ma moytu dañu di potu. Ma ne ko bu dee suba jekk nañ, ñun Sëñ Tuubaa ñu fi indi, dëkk bi kenn moomu ko, dëkkub Yàlla la, te ñun dañoo jàpp ne dëkkub Sëñ Tuubaa la. Li réew mi bañ duñ ko def, li réew mi bëgg dañ ko def, te duñ ko rax la yéen, Sëñ Tuubaa rek la ñuy dund. Kon buñ ñu jàpp ne ay brésilien lañ wala ay argentin lañ, ñun ay Sénégal lañ, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Ndax de man chaque jour ma wax ko ci daara bi, dañ ne taawun Ismaïl, may leen taawun Cheikh Ahmadou Bamba. Ñun dëkk bi lu mu nekk dëkk bu rëy, Touba mooy dëkk bu rëy ci ñun. Ndax luñ mën a am te lu rafet luñ fi mën a gis wala xam-xam ak lépp, Touba lañ koy delloo. Sa liggéey waajur bu baax wii mu tàmbali fi, muy Sëñ Mourtala, muy kërug lislaam gii, système bii ma gis muy dox, buñ ko changé wut kër gi de Mbàkke, Sëñ Mourtala lu mu tàmbali dana àgg, mais mën naa yeex de, ndax yëfi àdduna mën naa yeex, ndax wërsëg bi niñ koy laajee, fan réseau yi bëri na niñ koy laajee, nit ñi duñu war a nit ñu war a ñu ñëwee nu ñu war a ñëwee. Xale yi dem nañ ba wóolatuñ mag ñi, mag ñi dem nañ ba am na fu ñuy yemale xale yi. Te liggéey bi Sëñ Tuubaa maa yaakaar ne dañ ko war a mën a ubbi, def ci système boo xam ne mag sax xam-xam bi du jeex, mais ci système mu àdduna bi ni muy doxee nii, maanaam ci xalaat yu bees yu waroo yu ñëw léegi te xale yi jàng ko xam ko, ñu ubbil leen foofu, yaatal leen foofu ba liggéey bi gën a mën a dox. Ñemeloo leen seen bopp bu baax, jël ay poste yoo xam ne lépp loo xam ne dañ koy def ci Sëñ Tuubaa, muy ñu yor koppar beeg yëpp rek, gone yi xam ko, xam ne mi ngi dem fii. Duñ ñu jubuñu de, jub nañ, suñuy bàyyi lañ, ña ngi koy def fañ war a def, mais ñu soppi waat liggéey bi rek, ndax liggéey bi war a àgg ban jublu ci Boros wala Brooklyn, tàmbali waat fa benn kër Sëñ Tuubaa gii ñu def ko ab daluwaay. Ndax kër gi boo àggee tolluwaay bi, xam naa ne mbooloo mi fi nekk xajatuñ fi. Démb rek ku gis mbooloo mi fi nekk xam ne xajatuñ fi, mais daal xajoo gi daal buñ ko yokkee bu baax, yaakaar naa dana mën a yaatu. Mais nii ma gis dëkk bi doxee, buñ ko continuer ab tasaara, wallaahi asim si njabootu Sëñ Tuubaa gi def, mais ku ne da nga xool la la doj Sëñ Tuubaa nga jaar si yoon boobu liggéey ko fa. Mbàkke ñu ngi tuub bu baax di jégg.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di sant bu baax, di am mbégte bu baax, ndax saa bu ñu fi ñëwee rek dañoo bëggoon toog ak yéen, te loolu ba mbooloo mi tàmbalee la ngeen lañ ko tàmbali woon. Dégg nañ bu baax waxu sëñ Babacar ak sëñ Bassirou ak sëñ Faye. Li ñu fi indi it mooy li ma jàpp ne mooy li ñu fi war a indi, mooy xam ne da ngeen a bëgg lu baax, tege ci yoon wi, jàpp ne xam ngeen fi ngeen jëm. Nun kon sunu diggante ak yéen li mu war a doon rek mooy nekk ci ànd ak yéen ci ginnaaw wala sax ci kanam. Kanam gi du firi njiit, wante dañu firi rek ne buñ gisee loo xam ne pax la ci kanam, buñ leen gasal, ñu jàpp ñu jëm ko suul. Bu dee bant buñ fa teg wala pakk buñ fa teg, ñu jëm ko àndal bala ngeen di ñëw. Bu dee pax lañ gasit, ñu jéem ko. Loolu rek moom lañ jàpp ne noonu lañ war a seq ak yéen, te loolu yi mooy suñu yéene. Pas-pas la diine di jàpp, mais waxul at. At Yàlla mooy yéen sax du ngeen ay xale. Lan mooy xale pour ñun ak lan mooy mag? Dafa am loo xam ne dafa Sidna Ali dafa waxoon kalimatu xaq urida biha batil. Dafa am dañ ko doon tuumaal ba am ci wax ja, biir wax ja ñu indi baat boo xam ne ba ñu ko waxee ci la waxoon baat boobu. Mu ne léeg-léeg nit dana wax baat boo xam ne dafay niru dëgg, waaye ay caaxaan la moo koy lal. Boo ko déggee na lii de mun mu cee teg dara, fekk la tax mu wax ko du dëgg nga tax mu wax ko. Ñun mënuñoo xam ndaw ak mag, kooku amul ci yoon, amul ci diine sax. Sëñ Tuubaa ñi ko njëkk a topp ak ñi àndoon ak moom ñëpp ay ndaw lañu.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loolu daal du wax bi. Wax bi daal mooy li ci biir nit ki, mooy pas-pas bi. Kooku nag kenn mën ko contrôler ku ko Yàlla ak ki ko def, ki nga xam ne mi ngi ci moom. Ñun am na jamono joo xam ne amoon na foo xam ne ñooña dañu doon waxee ne mag ñi day dañoo bëgg mag ñi abal leen. Xam nga kooku du wax. Waaye ñu ne leen loolu it du solution, ndaxte na kee dem ma toog, loolu wóorul, am dafa mel ne pal la kon. Te yëf yi damay wax ne toujours responsabilité la, wante du pouvoir, du nguur. Ndaw ñi itam ay ndaw lañu, ay ndaw lañu guddi, ay ndaw lañu bëccëg. Loolu baat boobu dañ ko dindi, parce que du problème, du nekkul wax ji. Wax ji mooy jëf. Fii sëñ Mourtala moo fi njëkk a indi 55 000 dollars 1989, boobu kenn xalaatul kër di fi am kër, te ak fa Sénégal la ko jëlee indi ko. Kon yëf yi nekkul foofu. Fi mu nekk mooy li ko tax a jóg ak fi mu jëm. Yéen wax nga léegi li nga xam ne moom ngeen di xalaat, dañ leen di dugg di fi génn fi. Loolu dafa warul nekk barrage. Kër gi yàgg na, biñ koy jënd ak bi ko sëñ Mourtala joxe ñu tàmbali ko fi yàgg na. Ñu di ci def lu yàgg ba war ko yeesalaat ndax ni meloon. Mu am diggante boo xam ne dajale woon nañ fi xaalis bu bari boo xam ne mën na cee sori. Ñu dugg ko génn. Dégg naa sax am na ñu ci leb, ngeen baal ma. Xam nga leb yëfi jàmbur, leb boo koy leb da ngay waxante ak nit ki, ngeen defante ko lu leer. Man danaa liggéey ak banque, waaye bu ñu may jox loo xam ne moom ma ko day leer. Yooyu yëpp dafay jaxase, ndax nit ki bu fekkente ne alal xaalis, am na benn livre buñ ci defoon tuddee ko mi war ko jann feuille de paradis, maanaam ni ko niñ jàpp ne looloo tax mu compliqué, ndax dafa lëkkaloog doomu aadama te dafay continuer. Wante nit ki nga xam ne tamit bu koy joxee du calcul, parce que damay wax ne bu njëkk dañ leen doon yéen xale yi nga xam ne jàng ngeen, boo ñu fekk nañ mag lañu, lu bari fa la ñu fekk ñoom Mourtala Mbuub, ñoom ñi ba ñuy ndaw, ñoom ñëpp di ndaw, ñoom ñu tudd ay ba daa boobu sax nekk ñu ay étudiants, ay élèves lañu. Bi ñuy dem Dakar di nekk université, ñu di leen reetaan. Sëñ Abdoulaye ñoom lañ jëkk a jox ñaari mbubb yi ñu ngeen di tudde xawma mbubb yi ngeen di sol, du mbubb yoo xam ne sëñ Abdoulaye moo ko jox ñaari étudiant ñu di ko sol, ñu di leen reetaan. Defe naa mooy façon bi, nga baal ma. Loolu lim firi woon booba, li taxoon sëñ Abdoulaye di ci sonn mooy booba dañoo jàpp ne kuñ ne jàng nga, booba jàngkatu tubaab la ñuy wax, waxuñu jàngkatu xam-xam. Parce que ki jàng tubaab mooy ki nga xam ne day jàng tubaab bi, nga xam ne lum loolu lay moom moo ko ci gën, lu mu doon jàng lu ca xam-xam ba sax ba ca na ko tubaab bi déggee la koy bëgg a déggee. Fekk jàng boo ko dee def làkk ba nga ko jàng yaa xam, muy pulaar muy sarakoli yaa xam, mais boo ca mënee am la nga soxla ci xam-xam, bu boobaa xam-xam ba nga soxla, bu dee nasaraan français la wala moo xam làkk chine ba wala yaa xam. Booba loolu moo taxoon sëñ Abdou Lahad gisoon ne booba ku képp ku jàpp ne loola nga sa dañ la, dafa mel ne tubaab yi dañ la doon gagné ci kaw ne yow kat bokkoo nit ñi nangam nangam, même boo amee certificat d'études sax yow pour yow borom xam-xam nga wala jàng nga. Kon ñooñu liñ ci jub sëñ Abdou Lahad ak ñu ci jubloon booba li ñu bari doon ne siiw ne ah xëy na ni tubaab yi fexe woon ba am fexe ñi am ay complexe ci yenn yi wala fexe ba bëgg a dévier ñi ci fa wax boo xam ne du waxi dara. Loolu ndax Yàlla sëñ Abdou Lahad di ci sonn lool nag, loolu moo taxoon mu doon ci sonn ba bi mu mujjee nekk daayira étudiant, nekk daayira tudd Hizbut Tarqiyyah xaw ma ak yu bare. Loolu ñi nga xam ne jàng nañu problème bi ñu amoon ba léegi am na booba calcul moo am ci jàng, ci ku jàng, parce que intellectuel dafa war a calculer, maanaam bu dee 1 plus 1 égale 2, parce que 2 la soxla ndax résultat la soxla. Mais loolu amul ci diine, amul ci gëm-gëm. Lépp looy def Yàlla nga cay seet, payug Yàlla sax waroo ko caa xaar, parce que yow bu la dimbalee ba ngay def lu baax foofu nga war a wax defee. Mais yéen amu leen woon yam jafe-jafe bi tax ñu ñooñu ma jàpp ne xaw ma nag, mais man li ma daan gisee rek mooy li taxoon ñooñu di sonn, suñ ñu baax ñooñu dañu ne ah xëy na loolu nga xam ne moom lañ gëmloo yéen, nga xam ne lépp lu ngeen di dugg Waru leen caa xool la cay la ngeen cay am lu dul Yàlla ja, te bu dee Yàlla ja du tey ëllëg la, mais loolu gëm-gëm moo koy def. Xëy na loolu moo taxoon ñoom sëñ Abdoulaye ñooñu di ci sonn, mais nag dem na ba am dérapage. Man maa ngi fi, xam naa calcul amoon na. Booy def dara xalaat ca loo cay am ak fu muy dugg ak boo dee ñaar ñett ñi buñ boolee calcul daal, calcul xa yéen a ma ko gën a xam. Du calcul du benn ñaar ak ñaar, ba calcul mooy di xool loo xam ne ca kanam da nga ca gis loo xam ne sa yëf la, bokkut ak li ci biir. Léegi nag li nga xam ne mooy barabu kër gi ak yéen, danaa dem tàggoo ak wax ni léegi li ñuy tudde baatum ndaw ak baatum mag nañ ko jéem a jële ci liggéey bi. Loolu du wax, liggéey bi pas-pas la. Kiy jël alalam war naa xam alal ji fan la dugg ak fa muy génne. Waaye damaa bëggoon ñu xam ne mbir mi du mbirum sëriñ, du mbirum taalibe, du mbirum ndaw, du mbirum mag, mbirum sëñ Tuuba la. Ku ne am nga ci, war nga ci am cër, muy sëriñ ka ñuy tudde sëriñ wala ka ñuy tudde doomi sëriñ. Parce que sëriñ mooy ki am ja am ci Yàlla ba am grade boobu. Doomi sëriñ nag mooy sama maas gi rek, dañoo judd ci ñu fekk ci sëriñ bi, ñu naan la sëriñ bi dugg ci biir génn. Mais comme ci man di doon rek, am nga ci loo ci war a def. La ngay def nag war nga koo xam, parce que alal dafa jege nit, te boo koy def ci loo xam ne du tay tax nga di ko ci def, xaaroo ca dara lu dul looy def ëllëg. Dëgg la, kii def sax dama koy wax léegi keroog bi wax naa ko fii ci jotaay yi ñu doon def, ma ne mais da ngay gis ñu toog kenn yor mbuusam, léeg-léeg mu tob sës si kenn, kooku génne ci poosam, du xool sax poos bi xëy na moo xam, mais du xool sax ki koy laaj, day génne rek soxal ci mbuus bi. Kooku xam nga ne kon ka muy jox du ki koy laaj, waaye ki koy laaj moo am boobu responsabilité, xam ne kii koy jox dofut. Kon fi mu koy dugal war na koo xam. Moo tax ma li ko tuddee raxasu, yor boolu raxasu di raxasu, kooroom mu raxasu ba mu set, kooroom mu raxasu ba mu set. Bu noppee nag boo ko naanee wala nga tuuroo ko, kooku sa affaire la. Boo ko joxee fañ koy setale nag, kooku mën nga ko def. Léegi ni ñuy def, danaa xool ak projet bi, danañ dem léegi pour waxanteeg nit ñi, yooyu yëpp war ngeen ko ñëw fekkee, parce que ñun lu ñuy wax dañ koy wax rek mu jeex, wax nañ waxati. Danañu dem xool, ñu xool projet bi nan lañ koy répartir, nan lañ koy xoolee. Bu ko defee yéen buñ ma waxee ne lii ak lii lañ wax ko, ñun danañu xool yéen lan leen ci jox parti ngeen féetewoo ko. Bu boobaa yéenay contrôler seen yëpp, seen ñaar dërëm ku ngeen ko jox xam ngeen ko, da ngeen koy xam nu ngeen koy def. Bu fekkee ki koy liggéey la, da ngeen di waxanteeg moom mu xam leen, defal leen devis ne lii ak lii la. Mais lan mooy problème kon? Mais problème amul, warul am. Mais bu fekkee kenn du laaj explication, kenn du demander lan la, boo nee ñu la ndaw nga lan, mais kan mooy wax ndaw nga sax? Mais bu kooku sax moom mooy mag, mais kooku d'accord ñu ci de. Te fee lañ koy waxee ji léegi, warul baat boobu nañ ko baax. Kii ndaw la, kii mag la, yooyu yëfi caaxaan la rek. Kalimatu xaq urida biha baatil. Dañu bëgg banaliser loo xam ne mënul nekk. Pas-pas ak dox ak jëf mooy wax ji. Bu ko defee bëggoon naa danañu ñun dañuy dem suba parce que temps xëy na programme bi dafa gàtt, waaye bu ma jógee fee da ngeen danay wax jeeju mu defal ma programme mu def ko ay parti. Danañ leen jàpp ne leen yéen lii bu ngeen ko manee, ñun nag li may wax man ñun duñu laaj firiwul ne parce que Yàlla dafa digle ni am na ñu digal, am na ñu am prérogative laaj, waaye du ñëpp nag, parce que dafa diis te alal joo xam ne nit la ko jox te Yàlla tax, mais kooku woyoful. Danañ leen tëral seen programme, bu ñu ko tëree ñu xool balaa booba xëy na man maa ngi dem, waaye waxtu ne mën nañu jokkaloo. Bu ma kii waxee lan mooy liggéey bi ak lu ci des, bu fekkee ay parti la, ñu ne yéen ndaw yi kat lii yéen ko, bu ngeen ko manee, bu ngeen waxtaanee ci seen biir ba jàpp ne man ngeen ko, ngeen gérer seen yëf liggéey ko. Bu jeexee loola jeex. Mag ñi rek may leen jàmm ñoom itam, bu fekkee ay mag la ñu nañ def la ñu war a def rek, waaw. Te bàyyi baatu ay gone ak lañu, ay gone ak ay mag la di leen nekkal. Yéen itam da ngeen di xam nga nag léeg-léeg nit dana la napp napp boo xam ne boo dul góor, boo dul jàmbaar da ngay tiit, ndax da lay menace loo xam ne te dara newu fa nag, parce que dëgg rek.
Waaw, dëgg la. Parce que ci lan? Damaa bëgg a liggéey, sama am kii, damaa bëgg ñu dema def nangam, lii ma am nangam, mais kooku lu ci jar tiitlu ak kii jaru ko. Bu ko defee kon ñun danañu dem léegi, xëy na ñoom sax fii la ñuy ñëw. Waxoon naa ndax ñun tam dañoo waxoon ne fële ci hôtel ba la. Waaye hôtel ba wax naa ko sànq ne hôtel foofu tamit wax dëgg Yàlla du ëllu hôtelu jàmbur. Nga ñëw àndali seeni chaise su ñu say dal gan ñë fa hôtel kii moomu ko, borom hôtel bi moomu ko, client yi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Loolu mën naa dàq sax seeni client. Loolu yëpp nañ koy bàyyi xel. Nun ay nit la ñu ñoo xam ne ñu respecté lañu. Man barki démb laa jóge département d'État, xam naa bu baax fi ñu teg, mais nag ñu itam nañu bu ñu doyadil suñu bopp ci yenn yi. Kon bu fekkee dañuy ñëw fii, bu ñu ñëwee fii lii la ñuy wax, nañu xool, danaa wax ak ñoom bu ñëw fa lañ jógee sax visité, doon visité kër gi. Bu ñu ñëwee ñu xool, ñu defal ñu plan bi, defal ñu nan lañ ko répartir ak kii bi, lan lañ ci mën a ne lii kat mooy partie yi, lii ak lii lañ koy def par étape, étape bi lii la. Bu boobaa ñun buñ la ko joxee, ñun leen yéen ndaw yi lii xool leen su ngeen ko mënee ñu féete yéen a koy gérer. Bu boobaa seen xaalis fu mu dugg ngeen xam ko. Waaw, kooku moom defe naa mën na nekk. Waaw, bu fekkee loolu mën na nekk. Waaw, loolu day yomb. Kon du leen am ay dugg na feeg yow jógul feeg dugg na feeg yooyu, xam wax dëgg Yàlla ñun mënuñu ko xam lan mooy loolu. Waaw, waaye nag yëfi alal daal, yëfi man daal xaalisu taalibe yii ñemewuma ko, wax dëgg Yàlla ñemewuma ko de. Waaw, ndax sëñ Tuubaa da ne woon addiye bu leen ko xalab. Xam ngeen xalab mooy garab yi doom yu ñoragul nga jël saw yat sànni ca, nga xam ne mën naa dagg te fekk ñorul. Mais da ngeen di bàyyi ba mu tàbbil boppam, waaye loolu kenn du ko wax. Am na nag ñu am prérogative bi, waaye man bokkuma man. Waaw, bokkuma ci, xëy na egguma foofu, xëy na ma maqaama boobu wala xaw ma karaama ñoo xam, waaye man daal aw ma. Léegi daal li ñu xam mooy nañu xool waxe ko mu leer. Jàpp naa ne loolu ginnaaw yéen am ngeen droit ci ne lu ngeen joxe da ngeen ko war a xam ne loolu mooy dëgg. Ngeen ci sañ-sañ. Léegi nag lañ xam ne nag xalaat nañ ba jàpp ne yéen mën ngeen ko def, ngeen xool ci yéen it ba ne mën ngeen ko, bu ngeen ko mënut ngeen ne mënu leen ko, mu jeex tàkk. La ngeen ci man ngeen ne lii lañ ci man, na ngeen ko mën nag ki koy liggéey moom xam na na ngeen koy noom koy jëflante ak yéen. Waaw, bu boobaa loolu ko yoonu kenn du ci ne, amul fooy jël sa dugal fee génne fee, jaru ko. Waaw, loolu rek laa ci doon wax. Loolu la, ñun amuñu benn kii. Li ci yëpp liggéey bi daal, yéen itam ay ndaw ngeen di soog a ñëw ci fii réew mi, ni nga ko waxee léegi. Wax naa ko, junj naa ko ci autorité yi, na ngeen fexe ba bu leen def dara lu leen di manqué, ndax xam nañ ñoo leen fi dugal te ñu ngi leen di ñu ngi xam nañu xëy na yéen a ci gën a tuuti ci communauté yi fi dugg, waaye loolu lépp teewul yéen bu leen jàpp ne yéen a gën a tuuti ci lim, mais jàpp leen ne lim bu tuuti mën naa ëpp mbooloo mu bare bu fekkee am na pas-pas bu wér. Waaw, bu ngeen ko defee ñu ngi leen di gëstu di xool, ndax li ngeen di toog yëpp xam nañ fi ngeen nekk, xam nañ seen i yëngatu, ñi ngi xool ba xam yéen ñi ngi bu ngeen duggee fu ngeen nu ngeen di doxee. Duñ joxe ay këyit pour noonu de. Waaw, ay këyit buñ leen woo tamit day woo tamit du ca ngeen da ngay ñëw sànni ay këyit de. Bala ñoo ko yéen ñi fi dugg ñëpp xam nañ leen te ñu ngi leen di ñu ngi leen di surveiller. Waaw, lii ngeen fi ngeen ñëw nag moom ku fi surveiller nit te ngeen yem ci te ngeen li ko tax a jóg ne fi, yaakaaruma ne danañ gis ci yéen lu leen luñ leen di doy. Kon na ngeen ñu dindi baatu nun ndaw ñi, mag ñi itam dindi baatu yéen ndaw yéen ba ngeen dindi baatu yéen mag ñi, ñu dindi baatu yéen ndaw yi. Gëm-gëm bi leen tax a jóg ngeen lijjanti loolu. Voilà, bu ko defee li ci des du am benn problème. Baax na, danaa xool ak jeeju dana fi fekk lañ fa jóge, xëy na temps bi gàtt na, mais danaa laaj bu ñoom Pape dara mi ñëw ñu wax ma lan mooy ana Pape Gora ak ñoom yéen ñi fi nekk. Waaw, Pape Gora moom sax Sëñ Karim, waaw, mais Karim ay noddukat la, mi ngi nodd sax te timis passé na.
Sëñ Karim sax.
Nodd yi dafa am ay sart.
Xam naa lu bari lu ma leer nag moom.
Waaw, bon léegi déedéet, dimbale ma rek nag, xam nga fii xale yéem a yëpp.
Xam naa lu bari bu ma ko mënee, waaye xam naa du ma.
Déedéet, fii moom man damaa ñëw rek.
Wax li ma xam ci ñoom.
Waaw, yow man damaa bëgg rek, man ñii damaa waxoon ne parce que ba ngeen di door da ngeen a ñëwoon ci man. Ñu sos ngeen sos mbir mi.
Ma d'accord ci rafetlu ko. Wax leen lit ne leen tamit bu leen bokk ci ñi naan mag ñi nañ ba. Waaw, mag ñi bàyyi leen liggéey bi, bàyyee ko ndaw yi, loolu du wax. Parce que ñi sos ne fi ba toll fii, mais kooku boo bëggee ñëw te xamagoo nga ne ko loolu moom amul logique wul. Waaye mag mi tamit lu ñaari baat ñett lu amul benn argument bu mu mën a leeral wala critère bu mu mën a indi, bu doon ndaw mi rek baat boobu rek la mën a indi. Mais kooku tamit sérieux wul. Waaw, loolu nag lañ ciy wax. Waaw, léegi nag buñ mënee woo kii kon buñ man bala ma xëy na guddi na, waaye danaa xool ak ñoom. Karim nga wool ma am ñoom. Waaw, nañ ñëw, buñ ñëwee ak jeeju anamu woo ko mu ñëw. Danañ ci waxtaan ak ñoom. Wax naa leen rek buñ nañu xalaati liggéey bi ak ñoom ni ñu ci war a jàppee. Loolu mënoon nañ ko def, xëy na damay def at bu jot bu ma ñëwee toog ak ñoom. Bii nag ma ñëwoon toog ak ñoom ngir ñu xool. Loolu nag am na nu ma tënk ne jàpp ne noonu laa ci kii bu ma gisee jeeju ba mu xool ak moom lan la programme bi ak nu mu demee. Ñu xool nan lañ koy defee ak ñoom lu ñu leen ciy jox ñu cëral leen ko. Ñoom ñu liggéey ko. Waaw, loolu lañ xalaat ne noonu lañ ko mën a defee. Waaw, bu ko defee li ma wax sànq rek mooy baatub ndaw ak mag moom nañ ko jéem a génne ci liggéey bi. Nañ xool pas-pas mooy dox. Pas-pas nag amul mag ak amul ndaw, mën naa mag te doo ko am, mën ngaa nekk ndaw am ko. Te loolu buñ ko dundee day mujj loolu day nekk ay critères, ndax amul benn luñ ciy expliqué. Boo nee nit ndaw nga rek mu jeex, amul lan mooy tax mu nekk ndaw. Boo nee nit mag nga yow tamit mu nekk benn niveau boo xam ne yow itam loolu rek mooy kii bi, mooy critère bi. Loolu tamit bu yàggee day indi jafe-jafe. Nañ seet li ñu tax a jóg mooy pas-pas bi ak sëñ Tuubaa bi ak liggéey bi, ñu xool lan lañ koy doxee. Voilà, bu ko defee day yomb. Loolu rek laa leen doon wax. Kon léegi ñoom kii ab ñu ngeen ñëw, ñoom dañuy bëri ñi.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.